Set mbégte ak bànneex la ñu am saa su ne di ànd ak yéen ci jotaay yu mel nii. Mbégte la di ànd ak yéen, di saafonte yéen à travers nos différentes plateformes Sénégal 7. Ñu koy def saa su ne ay entretien yu am solo, war a waxtaanee actualité, rawatina nag ñu am gan bu spécial, nekkatul sax gan ci kër gi, nekkatul gan ci internet yi. Ñu koy dalal saa su ne di waxtaan, di faram-fàcce, muy ay jàngat yu am solo yu muy def ci actualité. Kooku nag kenn dootu ko présenté, Imam Assane Dramé, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waa kay Gadio, maa ngi lay fay. Di nuyu waa Sénégal 7 yëpp, di nuyu bokki jullit yi, waaye di nuyu itam xalifa généraux yi. Comme ñun ci kesketu daara la ñu toogee. Muy membre fondateur MODAP. Bokk ci waa MODAP, di benn mouvement ci Pastef, di jàppale président Ousmane Sonko. Donc yaakaar naa lépp lu ñuy jiite rek dañ koy jiite ci daara ji. Donc ñu ngi leen di nuyu, di nuyu itam waa Pastef yëpp, di nuyu mouvement bi, di nuyu sëñ Tahir, waaye di nuyu itam coordonnateur national muy Omar Bamba Diop, honorable député. Maa ngi koy ziar baax, di ko wàcce wàcce waayam, muy kuy liggéey liggéey ba am solo. Waaye itam di nuyu bu baax a baax a baax itam suma xarit, suma lépp, sëñ Babacar Touré mi nga xamante ni mooy vice coordonnateur bi. Moom itam, comme ni ma koy faral di waxee rek, gannaaw bu Omar Bamba Diop amee nattu, wax dëgg Yàlla mu taxaw taxawaay bu am solo ba installé cellule yëpp ci Sénégal. Tabaarakallah, ak képp koo xamante ni itam yaa ngi ci biir Pastef. Waaye di nuyu sëñ Cheikh Thioro mi nga xam ne mooy kilifa la ci, ak Imam Dramé suma rakk, nga xam ne xalaat bi ñoo bokk xalaata ndoor ko. Tabaarakallah, pour sos mouvement bi di MODAP. Donc yaakaar naa ne ñooñu ñëpp suñu leen nuyoo rek, nuyu nañu waa MODAP yëpp. Nuyu doomi daara yi fu ñu mënta nekk ci Sénégal. Waaye nuyu jullit Yàlla yëpp, waaye nuyu Sénégal c'est d'abord.
Macha Allah, imam, lu am solo la. MODAP, buñ ko waxee, mouvement des doomu daara. Doomu daara nag daanaka lépp la, ay jikko la, xam-xam la, taxawaay la. Doomu daara dina fàttali mag ñi, fàttali kilifa yi, kilifa diine yi, ñu mun ci lim ñu bëree bëree bëri, muy ay jikko yi nga xamante ne Sénégal mu ngi koy ndamoo dépp ba tey, ay valeur, ay jikko. Ba tey doomu daara yi am kàddu, am espace, am taxawaay ci parti politique bu am solo bi nga xamante ne actuellement adduna ñëpp ñu ngi koy wax, ñu ngi koy coow. Ousmane Sonko sax, boo xoolee ci 50 nit wala 50 nit yi gën a influent ci monde bi, ci la bokk. Parti bi jamono ji à 2 ans ngeen nekk ci pouvoir, parce que gis nañ ne ba ngeen nekkee ci opposition, benn bopp ngeen woon. Doo xàmmee kii mooy kële, kii mooy kële. Yéen kilifa yi ngeen amoon ci taxawaay bu am solo. Tey parti bi mi ngi dund crise. Waaw, Ousmane Sonko sax le 7 décembre mi ngi ko doon wax, ñàkk déggoo am na ci diggante ak moom ci ak président Diomaye ci wàllum politique. Tey ji yéen MODAP, nan ngeen di dundee crise boobu noonu?
Jërëjëf Gadio. Di la nuyu baax, di la ziar, di la wax ne fi nga laaj noonu question bu am na solo. Te depuis mois yëpp moom mooy actualité bi. Crise bi moom nekkatul loo xamante ni lu kenn di laam-laamee la. Waaye nag gannaaw bu mu amee ba pare, ay borom xel ñu am xalaat bëgg réew mi, taxaw nañ ci maanaam pour crise boobu noonu réglé. Ba nga xam ne tey bu fekk na 10 la, mën naa wax ne cinq yi moom dagaasi na. Cinq yi ñoo ci des. Ndax doomu daara liy liggéeyam mooy penc mi fépp fu mu fi nekk mu fekk ay mu fas yéene def ko muy jàmm. Ndax Alquran kan moo ñu wax ne wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Na nga ragal fitna, ndax kat mën naay déparé foo xamante ni ngeen foo ne du yegg si yéen. Mu ñëw raafale leen, laafaale leen. Te yéen ñi nekk Saalum, xam nga ne léegi leen gis daay boo xam ne day tàkk. Mais dootu yem ci fi mu tàkkee, day lakkaale dëkk yu baree bari. Donc loolu yaakaar naa ne képp koo xam ne doomu daara nga, maanaam rôle bi nga ci war a suyee rek mooy rôle boo xamante ni li koy fay la. Waaye saa yoo nekkee doomu daara jëlati essence parce que yéen sotti ko ci, xamoo rôle bi nga yor. Te ñun dafa am loo xamante ni principe bu ñu àndee ak parti bi. Du xaalis, du ay ndomba tànk, du ay dara. Dañuy gis ne ñii nii ñoo gën ci réew mi. Ñu bàyyi fi président Macky Sall, bàyyi fi ñëpp, ñu ànd ak ñoom, jàppale leen ci suñuy kattan, jàppale leen ci suñuy ñaan, jàppale leen suñuy financé, jàppale leen ci lépp lu nit war a defal doomu aadama nga defal ko, te ki nga koy defal sax yow mën ngaa bañ a toog ak moom. Loolu dëgg-dëgg fa la patriotisme yem. Doomi daara yi noonu la ñu àndee ak Pastef. Yaakaar naa ne suñ demee ba nga xamante ne lu mel nii am ci diggante président Ousmane Sonko ak président Diomaye, nekku ne ci ñoom la njëkkee. Parce que dañuy jàng delluwaat ci gannaaw histoire.
Effectivement.
Ndax ñun yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy suñu roykaay.
Te li ñuy wax nii ñëpp xam nañ ne xewoon na ci kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais dañuy taxaw régler ko, am ci loo xam ne alquran moo taxaw régler ko. Mu yaay nabi in jaakum faasiqun bi nabiin fa tabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fatusbihu alaa maa fa'altum naadimin. Nga fexe ba nga xamante ne kii indi ci yow information. Information bi mu indi, war nga ko vérifier bala nga koy wax. Donc yooyu itam bu mu amee ba tey jii nii, tey ñu toog ci réew mi xeex li ñu war a xeex, Yàlla may ñu ndam, jaar fi ñu war a jaar. Kenn ku ne loo yaakaar ne boo ko defee tey parti bi mucc, président Ousmane Sonko mucc. Tey yaakaar naa ne su fekkee ne àgg nañ ci mu toog ci réew mi, am nga droit nag maanaam tey jii ne soo gisul loo xam ne taxaw jàkkaarloo ak moom, bët ak bët, wax ak moom ak président Diomaye. Jafe-jafe yi fi mu amee xañ na yàgg na, mais li gën a feeñ daanaka mu ngi ci li président Ousmane Sonko waxoon avant le 8, pendant le 8, après le 8. Waaye fii jafe-jafe bi gën a feeñee nag mooy après le 8 bi nga xamante ni affaire yi parti bi ak mouvement boobu noonu, muy coalition boobu Diomaye président bi, nga xam ne xañ na président Ousmane Sonko tamit am na nu mu génnee ca meeting ba, ne kii nga xamante ne tey ji mooy nekk Aïda Mbodj mooy jiite parti bi, mooy jiite mouvement bi. Président Diomaye itam, xam président de la République itam, xañ na mën naa xalaat ne kii kat kon da koo défier. Muy itam amul mu réagir. Ñaar yooyu yëpp bu nekk jafe-jafe la boo xamante ni du jafe-jafe bu xóot. Ay nit la ñoo xamante ne kenn ku nekk gis na ne lii la war a doxalee, ki gis ne lii la war, kii tontoo ko ci lii. Donc yaakaar naa ne loolu mën na jeex. Président Ousmane Sonko nag boo xoolee da ngay xam ne dëgg-dëgg maanaam problème bi moom jeexal na ko.
Moom actuellement jeexal na ko.
Jeexal na ko parce que boo gisee ni muy doxalee, nga xam ne jeexal na ko. Ndax lu tax mu jeexal ko mooy nit bu fekkee da ngay am problème dëgg-dëgg bu wéree dëgg, dootu leen mën a jàkkaarloo bay liggéey. Même bu la woowoon sax ne la ñëwul ñu liggéey, da ngay jël sa bagage dem si yoon. Ko xam président Ousmane Sonko ak dignité bi mu mel, nga xam ne am na fu ko Sénégal toll. Mu teg fi président Diomaye nag ci anam boo xamante ñun ñii ñëpp miinoon nañ président Diomaye. Mais kenn koo xamante ne tey jii nii xamoon nga ne kii nii kat qualité yii nii mu ngi ci moom, amutoon. Président Ousmane Sonko li mu découvrir ci Diomaye, moom rek moo ko ci découvrir. Ndax lu toll ni réew gaajo, képp ku ko ñemee yëkkati jox ko doomu aadama, doomu aadama boobu nekku ne yaa ma neex maa la neex la, te am junniy junniy nit yu bokk ci parti bi yoo xam ne defoo leen ko, kooku am na ay qualité. Kon président Diomaye amul benn président de la République boo xamante ne yaa ngi ci Sénégal gii, biñ Sénégal commencé ba léegi, nga ëpp ko qualité.
Imam, sànq say kàddu ya nga doon wax problème bi bu dee 10 la, juróom yi réglé nañ ko, yeneen juróom moo des. Yan juróom nga jàpp ni moo des ci problème bi, lan moo des?
Waa juróom yi des ci ñun patriote la des. Waaw, ñun yaakaar naa ne suñu président Ousmane Sonko waxee ne def leen nangam, ak luñ bëgg-bëgg président Ousmane Sonko, su fekkee bëgg dëgg la, lam ñu war rek la ñu war a def. Ndax kenn ku ci nekk tey soo wéetoo na sa soxna bu la ñaanee nga may ko. Am na ci loo xamante nag man damay jàpp ne lu ci bëree bëri bakkan la. Waaw, xeex fi nii lu ci bëree bëri bëri bakkan la. Ci discours yi, ci yeneen ak ci yeneen, ci sortie yeeg yëpp. Ak ñaareel ba nit koo xamante dafay taxaw nga foo ne kii li may wax xam na ko, te fekk li may wax xamu ci dara.
Gis nañ ci exemple Cheikh Bara Ndiaye di doon doomu daaru aussi tamit, ñu bëri jàpp ni daanaka moom kaddu mi yëkkati daanaka du rataxal diggante bi, du jubóole, day xaw day féewale.
Waaw, kaddu yooyu comme ni nga ko déggee rek la ko ñëpp déggee ci Sénégalais yi. Ni nga ko jàppee noonu tamit ñu bëree bëri dañ ci am ñoo xamante nii lañ ko gisee ne lu war la. Am ñoo xamante ni dañuy gis ne maanaam mën na ñàkk. Kenn ku ci nekk yow yaay seet côté ba nga xamante ni moo la ci arrangé. Mais ñun côté bi ñu arrangé dëgg-dëgg mooy côté Sénégal jëm ci kanam. Président Ousmane Sonko, président Diomaye, li leen boolee muy wàllu mouvement yii nii, muy Diomaye président bi ak leneen beneen bi, xaw ma atab, xaw ma nañ ko tuddee.
Apt.
Apt. Man jàpp naa ne loolu président Ousmane Sonko moom xool na ba xam ne lii waru leen a mën a boole. Boo xoolee tukkim bii Dubaay te bi ñu bi affaire amee léegi, gis nga suñu borom gaajo dafay def mbir nga foog ne day yàq, fekk day defar. Président Ousmane Sonko na siggi, xam ne maanaam tey lu mu daan wax nit ñi ne Ousmane Sonko lu wax dëgg la. Candidat Diomaye Faye bi moo ci gën a nekk dëgg. Candidat bi mu tànn ne maanaam tànn ma ko pour maanaam ngir suma rakk la, tànnantuwuma ko, dama ko seet seetantal ko te xam ne mën naa wax sax ne moom moo ma gën a jub. Loolu noonu suñu borom daf ko ca sagal. Xam nga lu tax? Mooy jamono jii nii ñu nekk nii ñu attaqué Diomaye, su fekkoon nekkul ko mature di lu bëri dina yàqu. Bari na ñu ko jiitu nekk ay mag, lii mënuñ ko affronter.
Moom mu ngi canaliser booy, mais mu ngi déborder ba tey. Sànq yaa ngi koy wax dafa rax bakkan.
Waaw, dafa rax bakkan. Parce que Diomaye ba léegi déggoo mu tontu.
Waaw.
Déggoo mu wax.
Booy seen bopp, ñoom il faut ñu rus président Ousmane Sonko. Dafa am loo xamante ni intérêt général la ñuy teg. Mooy réew mi d'abord. Ndax mandat bii nii, ala kulli alin, mandat bi dina yegg ci jàmm te mandat bi dina neex.
Am nañ ci yaakaar.
Am, incha Allahu taala.
Dëkk bi dëgër na de.
Waaw, dëgg na, mais mu ngi commencé yolom. Parce que boo gisee gars yi tey li ñu wàññi ci carburant bi ak ci gaz, boo xooloon ay 200 et quelques milliards la yoo xamante ne tey mënoon na dem ci poche état bi. Mais ñu choisir pour mu bénéfice bi nekk ci population bi. Ak yeneen i actes yoo xamante ni tey ñu ngi koy posé. Dafa mel ni sax problème bi bi mu amee, dafa mel ni dëkk bi dafa gën a dox. Xam nga nan la gën a doxee? Mooy ci président bi mu ngi bàyyi xel diggante ma premier ministre. Premier ministre mu ngi bàyyi xel diggante ma président bi. Ba ñoom ñaar kenn ku ci nekk loo daan def benn. Président Ousmane Sonko wax na ko keroog bi mu taxawee ci assemblée. Tey 10 ngay def. Léegi nag nan la président Ousmane Sonko ànd ak président Diomaye, ñu nekk mag ak rakk di liggéey? Yow nga bëgg fee bàyyi président Ousmane Sonko ba set nga jël xeer nga sànni ko président, nga ko sànni président Diomaye.
Daanaka kay boo xoolee ñenn ñi actuellement ci guerre lañ nekk, ñu ngi ci Sonko. Boo waxee ñu la Sonko Sonko kële sax dañ koy utal beneen tur.
Waaw, loolu xam nga tey Sonko sant ko kenn. Président Ousmane Sonko, soo demoon wax dëgg Yàlla, xam nga keroog Grand Théâtre am na commencé wax ci Diomaye ne leen Diomaye dafa am mérite.
Waaw, ñu koy yuuxu.
Ñu koy yuuxu. Mu ne gis ngeen li ma doon wax ngi nii. Kon patriote ci boppam, il faut ñu xool seen diggante président Ousmane Sonko. Parce que su fekkee mën na leen wax ne bàyyi leen li ngeen dem, mënuñ ko bàyyi. Bu ëllëgee mën nañu tourner dalaa ci kawam. Loolu président Ousmane Sonko na ko bàyyi xel. Sénégalais moo demee noonu. Président Diomaye, li ma koy digal man mooy na continuer liggéeyam. Yaa ngi dégg? Bu mu déglu nit ñi, bu mu déglu ñi nga xamante ne tey ñu ngi sànni xeer, na xool diggante mag Sénégal, diggante mag premier ministre président Ousmane Sonko, diggante mag gouvernement bi, diggante mag réew mi. Fii ba 2029, 2029 mooy atte. Parce que wax naa ne 2029 kenn du laajte président Ousmane Sonko ak président Diomaye ñu ngi doon xuloo. Résultat la ñuy laaj. Bilan. Ñoom dafa mel ni comprendre nañ ko. Dafa mel ni tamit gouvernement bi, ministère yëpp comprendre nañ la ba daanaka kenn koo ci dégg koo xamante dugg na cool yi di wax amul ci. Parce que ñoom ñaar seen diggante différence yàgg na ci. Avant ñuy toog ci ñu parti bi la. Suñu toogee ba xam ne nag seen diggante ñoom ñaar ñi bu bëggee bloquer réew mi, dëgg-dëgg nga xam ne kon ay cuune lañ. Te président Ousmane Sonko comprendre na ko. Président Diomaye comprendre na ko. Mouvement nu mu tuddi beneen bi.
Diomaye.
Diomaye président taxaw na, mu ngi ci loxo Mimi Touré. Ñu ngi doxal. Pastef ngi doxal. Man li ma la wax mooy kenn ku ci nekk na ne ci terrain bi. Liggéey. Su 2029 jotee, ku Yàlla jox réew moo xam ne kii la ko Yàlla jox. Yaa ngi dégg? Mais fu nekk nii duutu loo xamante ni maam nit mën naay wax a wax wax ba Diomaye président dégagé wu. Duutu loolu. Ñi ñu def nii ñoom ñaar. Loolu mooy dëgg dëgg symbole bi nga xamante ni tey moom la war a def. Mooy comprendre ni lii moom différence politique, maanaam du dara, ñàkk bokk gis-gis la, wute gis-gis tuuti la. Te nekku ne lépp la ñu wutee gis-gis. Mais premier ministre, kan la nekkal premier ministre ku président Diomaye? Politique dëgg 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 dëgg. Non, dëgg dëgg bu amee mënatu, bu amoon mënatu ñu nekk premier ministre. Léegi la nga dégg nit ne la fii ba yow ma xiyaam bàyyi naa Diomaye.
Waaw.
Xam nga loolu du waxu politique.
Ñu bëri dañ koy wax.
Du waxu politique. Ku la wax loolu suba suba bu bëgg a gis bu ko Diomaye noo ko kaay ma seeti, mën ko ñëwal. Président Ousmane Sonko fii mu ngi dégg discours yooyu noonu laa wax de. Yàlla dimbale na ko nag. Bu ci doon tënku def na erreur. Mais discours yooyu ku ko moytuwut, lépp looy dugg ci njuuma discours yooyu moo Même bu dee ci côté Diomaye.
Te dañuy gis discours yi ay ay Responsable, ay kilifa biir Pastef di tenir ce genre de discours.
Waaw, xam nga kilifa, nit ñi dañ koy tuddi rek foo ne boo solee mbaxana rek kilifa nga. Kilifa, kàddum bu ko yëkkatee war nañu nangu ni kii kàddum gii nii wax dëgg Yàlla kii lii mu war a génn ci gémmiñam. Léegi Diomaye ak Sonko bu ñu amee problème ñuy tojante bopp ba 2029, yow ban résultat nga ci jëlee? Ah Gadio, ban résultat la ci réew mi di jëlee? Léegi kanaa kon yow yéenoo président Ousmane Sonko mu réussir. Xool imagine fan yi ni ko nit ñi di tàccoo. Wàññi dund bi. Émirat arabe bi nga xamante ni ñëw na fi. Signé ñoom ay pacte yoo xamante ni ku leen bëgg a dimbale, da nga leen di accompagner, dimbale leen ci maanaam nuñ mën a àndi liggéey ba 2029.
Investissement. Ci intérêt Sénégal.
Ci intérêt Sénégal. Mais képp koo xam ne fu ni dimbale leen mooy nga foo ne da ngay taxaw ci plateau di xas président Diomaye, nga foo ne da nga neex président Ousmane Sonko, yaa ngi jum. Képp koo xamante ne tey da ngay taxaw ci plateau di xas président Diomaye, Ousmane Sonko, nga foog ne mu ngi neex président Diomaye, da ngay juum. Ñoom ñaar, président Ousmane Sonko moo waxal boppam te ñun ñoo ne lépp lu mu wax dëgg la. Ñun ñoo koy wax. Ne mu ne ñun ñaar ñooy añandoor, ñooy reerandoor, amuñ benn problème.
Problème.
Même wax boobu noonu tey bu fekkoon ne dafa génn ci côté Diomaye tey, gars yi dañ ko waar. Parce que président Ousmane Sonko moo la waxoon ne la ñun dañu am problème. Yaa ngi dégg? Dellu ñëwaat ne la ñun amuñ problème. Kon loolu noonu tey ji maanaam bu ñu taxawee, maa man li ma bëgg ñu bañ a def kumba am ndey ak kumba amul ndey.
Actuellement de loolu moo am.
Waaw, kumba am ndey ak kumba amul ndey baaxut.
Diomaye moom duñ ko may dara.
Ci Jomaay nag la Jomaay nag moo ci jëlee njëriñ. Waaw. Waaw, parce que sénégalais nanguwul kuy toroxal doomu aadama. Maanaam suñu continuer voie bi ba 2029, Jomaay moo ci jëlee résultat. Da ngay gis ku nekk Pastef, yi fi da koy soof, mu génn dem ci Jomaay président. Koo xam ne moom bokk ci Pastef, bokk ci fenn. Waaye danaa comme nii la demee, man adhéré woon naa sax ci Jomaay président. Moo tax Jomaay président su amee doole, Pastef moo ko may doole. Pastef moo ko may doole. Waxoon naa ne Jomaay président keroog bi ñu joxe Aminata Touré, bu fekkoon nit ñëpp dañuy xëy na parce que kenn ku nekk nekk sa bureau di liggéey. Maanaam dañ naan est-ce que mouvement boobu mu ngi doo ko déggati. Mais Pastef bi ñu ko jëlee def ko xeex. Lépp loo def, xanaa xam ne président Ousmane Sonko tey fi mu yegsi nii, loolu moo ko may. Ñun ñi lan moo ñu yóbbu ci moom? Gis ne nit ñaa ngi ko saaga ci plateau yi.
Di ko métital.
Di ko métital. Macky Sall di ko buntu xatal. Sénégalais boo xamante ni sa xol bi tooy tooyang ci. Am na looy yëg. Nga bàyyi Macky Sall mi nga nekkoon. Ñun ñii ñëpp kenn ku ci nekk de Macky Sall nga doon woteel. 2012 ñu Macky Sall lañ jàppale. Bari nañ ci tey Pastef ñoo xam ne Macky Sall lañ jàppale. Yaa ngi dégg? Ñëpp tournaat bàyyi fi Macky Sall ñëw jàppale Sonko.
Sonko.
Loolu moo ko may doole ji. Keroog bi ñu demee na ba tuumaal ko wàllu viol. Ñëpp nag xam ne lii nag caaxaan la nag. Ñu ñëw. Mais ñun bu ñu bëggee génn ci loolu naqarlu ko. Ñu ñëw ba jël nguur gi mu bëgg amaat suñu biir kër gi.
Ah.
Ah, mu nekk affaire dictature boo xamante ne da ngay gis nit ñoo xamante ne dañuy taxawaat. Lañ doon bañ ci Macky Sall, ñu installé ko suñu biir kër. Ku la neex nga saaga, ku la neex nga wax loolu du noonu. Jëm président de la République di ko saaga suba ngoon, guddeeg bëccëg. Te ne ci biir Pastef nga bokk. Man su ma doon président Diomaye ak président Ousmane Sonko, damay taxaw kenn ku nekk wax sa mbooloo. Président Ousmane Sonko ne képp koo xamante ne yaa ngi waxati kàddu yi ñaaw ci jëm ci président Diomaye, comme wax nañ ne léegi juboo nañ, ñu amuñ benn problème, yow la concerné, man de diggaluma ko man Ousmane Sonko. Bu boobaa ku waxati ñëpp xam ne yow la concerné. Képp koo xam ne Diomaye président nga nekk di wax lu ñaaw, président Diomaye ne képp kuy waxati lu ñaaw ci président Ousmane Sonko diggaluma ko, yow la concerné, lu la ca fekk na nga ko dund. Yaakaar naa bu ñu ko defoon problème bi problème Day réglé wu.
réglé wu.
Donc loolu lu am solo la. Léegi li ci des mooy maanaam Gadio, président Ousmane Sonko suñu borom da koo sagal. Maanaam li mu am moo dàq sax nguur nekk président de la République. Waaw, ñu bëri xamuñ ko. Parce que suñu borom daf ko setal ci ñaar. Daf ko setal ci Adji Sarr, lu ñuy wax viol, ba ñëpp xam dëgg. Mu setal ko ci bakkanam, wane ne nit ñi foog ne tey Sénégal a ko ñor. Maanaam tey nguur a ko ñor. Yàlla setal ko ne leen nguur ñor. Xam nga lu tax suñu borom setalee? Punta bu neexoon Yàlla 2024 mu jox ko nguur gi. Yaa ngi dégg? Xam nga lu ñëpp di jàpp mooy dañu foog ne nit ku bëggoon nguur la rek def ci bakkanam ba jot ci rek. Bu ëllëgee képp ku bëgg ci nguur, sa bakkan bi nga ci teg. Waaye Yàlla ne ko déedéet, foofu moom maa la ci raxas. Te man xam naa, xam nga suñu borom ko xereñ la. Mu jiital Jomaay. Tey bu fekkoon ne jiitalu Jomaay, porte bi Ousmane Sonko wane ñëpp xam ne Sénégal ko ñor. Ñu ne nañ bloqué élection yi, mu ne déedéet. Est-ce que dinaa opportunité pour mën a wax loolu?
Non, non.
Biñ bloqué ko élection yi, Jomaay dem gagné. Mu nangoo ñëw nekk premier ministre. Bu doon keneen day rëy dem taxaw fa la 2 weer ñett la toog ne gisul lu mu xam. Commencé xeex Jomaay. Mais mu àndat ak moom. Yàlla ngay wane ba tey ne Ousmane Sonko fi ko Sénégal toll. Loolu moo dàq président de la République. Tey bu nekk président de la République, ñëpp dañuy jàpp ne nguur a ko taxoon a jóg. Ba ci man mi loolu laay jàpp. Keneen ak keneen loolu lay jàpp. Mais tey Yàlla wan na ne kii dënnam bi li ci nekk mooy na Sénégal baax ak ku mën a baaxee. Te moom wax na ko. Parti bi projet la. Jëmmi Ousmane Sonko ci am solo. Bu dul kii dëkkale. Te yontu Yàlla Yusuf bi mu ñëwee loolu la wax bi gars yi tiite ci dundam. Labbe yi topp ko bëgg koo rey. Ñu ne ko am nañ ci yow rek utal ñu la garde, mu ne Yàlla moo may aar. Te yu jëmmi Yusuf amu solo. Mooy la Yàlla am na yeneen Yusuf yu bokk te Yusuf mii nii. Tant que taalibe yi yegguñ foofu noonu. Te ñun li ci gën a bëri, man li ma naqari mooy ñun taalibe yi ñoo koy def. Ñun ñoo dugg ci biir géew bi war rafetal. Koo xool tey ci daara alxuraan la jógee ko jàng ba mokkal. Ñëw Dakar léegi di tenir discours yoo xamante ni yow doo xam kii doomu daara la, doo xam lan la, doo xam fan la bokk. Pour lan? Am na si ñoo xam ne xañ ne gagné ay vues lañ ci bëgg. Am na si ñoo xam ne tey bëgg nit ñi maanaam xam ne diw sàngam moo nekk nii.
Moo nekk nii, man maay défendre Ousmane Sonko.
Man maay défendre Ousmane Sonko boo xamante yow mi koy défendre gisula ko. Li ngay wax yëpp dara la ci waxut, déggul la. Yaa ngi dégg? Mën nga waat ci alquran karim ne boo toogee un an mën ngaa wax ne gisoo président Ousmane Sonko. Te booy tax télé yi day mel ni yow yaa ngi gis président Ousmane Sonko. Loolu bu jëm kañ? Ñun dafa am loo xamante moom lañ xeex ba jot ci wax Sénégal ne mën nañ koo defar. Yaa ngi dégg? Ñu ñëw fekk fi affaire bu difficulté. Fekkoon na fekk fi benn difficulté. Ni kon tey ji fu ni gars yi ngi tàccu. Mais actuellement Yàlla balaay defar day mel ni ku yàq. Bi mu indee président Diomaye moo président Ousmane Sonko ñu am réeroo. Diggante boobu na réeroo boobu li mu defar. Gaajo bu ñu la ko waxoon nga ne jar na ko. Waaw. Gars yi ni ñuy góorgóorlu ak ni ñu joxante cër nii. Avant jàppante bi amutoon.
Léegi daal sentir nga que
Kenn ku ci nekk respecté na sa morom.
Respect am na.
Kenn ku ci nekk.
Respecté nga sa morom, jox nga, joxaat nga ko gëdd bi nga xamante ne moom la yeeyoo. Président Ousmane Sonko ba ilaa yawmi xiyaamati, jàpp naa ne Diomaye du ko mas a dàq. Moom it jàpp naa du démissionné.
Du mës a démissionné.
Du mës a parce que ñoom parce que ñoo ko moom.
Imam, dañuy xuus rek dugg ci ba tey ci diggante Pastef ba tey, parce que le président de la République dañ ko annoncé fële ca Casamance, war a def tournée économique le 20 ba le 25 décembre, parce que premier ministre Ousmane Sonko sax mi ngi doon woo militants yi Pastef na ñëpp mobilisé wu teeru ko. Mais teertu bi gis nañ ñu bëri dañuy woote au boycott. Daanaka ñu bëri ragal nañ ne accueil bi bu demee dina xaw a métti, dinañ ko yuuxoo. Tournée boobu yow ca Casamance mu doon aussi bastion Pastef, Ousmane Sonko am fa doole trop, Pastef militants yi tamit am fa solo trop. Noo gisee tournée boobu noonu?
Waa, tournée la boo xamante ne bu am solo la, bu ñu rafetlu. Boo xam ne sax wax dëgg Yàlla ñëw na ci ërëm. Ndax parce que bi mu toogee ba léegi, ñu bëgg def tournée économique. Ñu njëkkee ko Ziguinchor. Ziguinchor bokk ci ñi nga xamante ni ci ñi gën a sonn ci combat bi lañ bokk. Loolu xaw ma koo xelal président Diomaye, mais lu am solo la. Bu dee premier ministre moo ko xelal. Xelaat bu am solo la boo xam ne képp kuy patriote neex na la. Leneen li nga xamante
ne patriote yu bëri moom neexu leen de, ne dañ koy boycotté, dañ koy.
Waaw, xam nga Sénégal yi xamul fu ñu jëm. Xam nga nit ku xamul fu mu lu mu bëgg, neexut a àndal. Yow bu fekkoon ne président Ousmane Sonko da caa noppi, nga mën a xam ne président Ousmane Sonko àndu ci. Mais comme moom ci boppam moo gën a annoncé ko, digg ko ci làmmiñu Diomaye. Moo leen na ngeen ko tertu. Yow jàpp naa ne lépp lu la naqadi woon war nga ko mën a bàyyi dem tertu président Diomaye. Soo ko tertu, lan la koy wàññi? Il faut que itam ñoom président yi, ñoom ñi ci kaw, ñu jël seen bakkan bi rey ko ba mu dee wett, fas yéene liggéey Sénégal. Mbooloo mi ñu di fekk amul benn njëriñ. Yaa ngi dégg? Xam nga lu am solo mooy ñoom bañ fa dem, bu ñu demee résultat bañ fa war a joxe, lañ fa war a inauguré, lañ war a xool mu yàq, ñu teg premier pierre yi, xool population bi seen jafe-jafe mu am solo. Mais ki nga xamante ne yaa ngi xool boo dee mu yuuxu ma, wala yaqaafoona lawmata laa'im
Mais tamit imam Diomaye bu duggee Casamance lépp ne tekk te Casamance, comme ni nga ko waxee, Ziguinchor dañ participer, Bignona ñu bëri ñàkk nañ seen bakkan, te aussi bale bi mu yor symbole boobu tamit Casamance la ko jotee. Kon Casamance tamit Diomaye bu fa duggee lépp ne tekk, loolu tamit beneen mbir la.
Casamance ñooy wane seen manqué rek bu baax. Waaw, lu toll ni président de la République. Man su ma soñoon tey président de la République njëkkee suñu dëkk. Te man ci président Ousmane Sonko laa nekk, patriote la. Bu ñëwee damay takk daal suma oto fii dem fekk teeru ko ak lépp lu mu am. Kon ñoom su fekkee président Ousmane, président Diomaye ak ci gis-gisam moom président, parce que président Diomaye moom kenn xoolut. Bul foo ne moom mooy jël engagement boppam. Lépp lu muy jël moom président, premier ministre ñoo koy jël.
Ñoo ko liggéey.
Ñoo koy jëlandoor. Mu joyee ko fi bàyyi réew yi njëkki sa raison. Nga dem yow nga ne yow da nga koy tuutal, nga toog sa kër génnoo. Mooy yow comprendre sax lan la yonent bi wax, Yàlla wax ci gan. Rawatina gan ko toll ni teg président de la République. Après yow soo génnut, lan la yow yaa ci rus. Xam nga lu tax nga ci rus? Mooy moom dana def la mu war a def. Bu demee buñ ne maanaam tey dégg naa koo xam ne sax mu ne bu demee bu fa defee 2 fan day génn. Lu mu fa mën a am, bu fekkee 6 fan la fa nar a def, na matal 6 fan yi ba mat. Li mu war a dox yëpp mu dox. Ku ko teeru mu xam ne teeru na ko. Sénégal yi ñu ngi xuli seen bët di xool. Yaa ngi dégg? Ñu ngi xuli seen bët. Loolu bokk na ci sax moom lu koy may grandeur. Teeru bi sax day mel ni teeru dig leen ay milliards régions yi ci Sénégal yëpp. Benn lu mu ci def amul.
Parce que ñenn ñi sax dañ jàpp ne tournée économique la, mais c'est déguisé politique la, parce que Ousmane Sonko mu ngi doon annoncé tournée politique un peu partout ci Sénégal, parce que dafa mel ni dualité coalition Diomaye dañ ko si dégg si suuf ci wàllum politique.
Comme?
Comme par exemple tournée économique bi Diomaye bëgg a def. Dañ jàpp ni lu ko lal si suuf wàllum politique la. En même temps Ousmane Sonko tam mi ngi doon waajal, mi ngi waajal li nga xam tournée politique. Dualité politique dafa xaw a dugg actuellement ci entre Pastef ak la coalition Diomaye.
Waa, xam nga tournée politique bi tey président Ousmane Sonko ci boobu moo ko annoncé.
Waaw.
Kooku tey kenn mënta wax ne waa Diomaye président ñoo ko moom wala nangam nangam. Lii état nga koy jàppe, état du Sénégal nga koy jàppe.
Parce que démb sax Fadilou Keita maa ngi koy dégg ci benn vidéo muy wax lu demee noonu, parce que nee na actuellement dañu nar a dugg ci cycle politique ba 2029, te alors que loolu daanaka xaaruñu ko woon.
Waaw, loolu yëpp ñun militants yi ñoo ci bëgg dugg. Waaw, président Ousmane Sonko mu ngi liggéey.
Moom DG tamit ñu ngi ci de, ku nekk.
Waaw, même DG bu ci
coalition Diomaye mi ngi yëngatu, ñële ñu ngi yëngatu.
DG bu ci dugg. Yaa ngi dégg? Man bañu ma mouvement politique nga doxal ko. Parce que ñoom ñaar ñoo ànd. Mënut a ñàkk dox. Moo xam muy Diomaye président, moo xam muy Pastef. Mais doxal bi nga xamante ne tey jii maanaam doxalu xuloo, xasante, xeexante. Dama ne fu nekk ni ñaari ñoo fa li am États-Unis. Boo xoolee moo am Sénégal. Mooy ñaari parti. Démocrate ak républicain. Tey fi nii coow li muy bëri bëri, ñaar ñi rek ngay dégg. Diomaye, Sonko.
Dañaa suul sax opposition.
Dañuy suul sa opposition bi. Kon donc man li ma bëgg gën nga xam ne moom laa gëm, mooy kenn ku nekk na doxal li nga xamante ni moom la yor ci loxoom. Parce que tey suñ ko bàyyee, opposition bi day am fu mu téye ba am doole.
Te nag dara jaru xeeb. Yaa ngi dégg? Maanaam tey lu ñu am am mbooloo fii ak 2029 sori na. Su opposition bi amee fu ñu téye, képp koo xamante ni tey juboo Diomaye, juboo Sonko, ñoom ñaar ñu def bolok, ku bokkut ak ñoom dem ci opposition bi, bu yàggee opposition bi dafay am doole moom itam. Mais tey jii li opposition waroon am doole yëpp, tey Diomaye président jël na ko wala Sonko jël na ko. Est-ce que yaa ngi dégg? Kon donc loolu noonu, maanaam tey tournée économique bi, président Ousmane Sonko moo ko lancé. Ñun ñëpp ci làmmiñ lañ ko déggee. Kon nekkul loo xamante ni gaajo, maanaam lu dul économie boo xamante ni état Sénégal moom mooy dem war ko def. Loolu nag yaakaar naa ne baax na. Defe naa itam ne Sénégal yi ni ma leen xamee, maanaam région bu ñu ci dem, ku foo ne dañuy boycotté Diomaye itam nanga sa bopp. Waaw, képp koo xamante ne tey loolu mooy sa lancé, loolu ngay woote, nit ñi duñu ci fekk si. Parce que sa gan sax, sa noon sa bu la gane si woon, bu ñëwee nga teral ko. Da nga fàtte lépp.
Dañuy xuus tuuti rek ci wàllum actualité. Lii di dossier Mame Mbaye Niang, daanaka Ousmane Sonko ay avocat am jébbal nañ dossier bi yoon ngir ñu ubbiwaat ko. Noo jàngatee dossier boobu? Mbir boobu juróon na coow, benn ndaw ña am ñu si ñàkk seen bakkan.
Ñett nit.
Moo ñett ba Ousmane Sonko tamit daanaka dossier bi moo ko xañoon doon candidat 2024. Waaw.
Waaw, dossier boobu xam nga dossier jaay doole la boo xam ne Sénégal yëpp dara umpule li ne ci biir. Ndax président Ousmane Sonko bi ñu koy jaay doole tamit ñëpp xam nañ ne kii dañ koy jaay doole. Waaye gis nga gaajo, soo àndee dëgg, lu àdduna yàgg-yàgg Yàlla moo lay wallu. Ndax tey jii su fekkoon ne président Ousmane Sonko nekkul premier ministre, ñeneen ñoo toog, dossier boobu pour mu jot ci dana jafe. Waaye bi leen Yàlla namee dimbali, daf leen def ñu jël pouvoir bi, mën a jot ci dossier bi. Te Mame Mbaye Niang moom waxoon na ci gannaaw ne dossier bi bi muy dem, waxoon na ne rapport am na. Keroog bi muy def passage de charge wax na ne rapport am na. Yaa ngi dégg? Dossier bu mel noonu nag tey jii ñu épingle ci nit ba xañ ko nekk candidature am, ay nit doomu aadama dee ci. Ñooñu noonu nga xamante ni ñoo def loolu, ci ay loxo la nekkoon, loxo yi war nañu seet lii ñu àtte ak lii ñu wax, ñoom ci lan lañ ko tegoon. Loolu tamit justice moo koy lijjanti. Comme ñoom dugalaat nañ ko, yaakaar naa ne dana nekk mu ngi en cours.
Mu ngi en cours, waaw.
Ala kulli alin dañ ko suivre.
Yaakaar nga si mu am ay résultats?
Ah waaw, parce que am na ci loo xamante ni nit mënu ko gëmm. Am na ci loo xam ne gaañ doomu aadama mënu ko gëmm. Yow mi ñu ko jox soo ko namee gëmm sax, mën na la indi problème. Parce que lu ne fàng olof mooy wax ne kenn du ko jeex.
Effectivement.
Waaw, yow rapport amatoo, indi nañ la rapport léegi. Foog ñu tijjaat dossier, foog ñu jublaa ci. Xam nga loolu dafa bokk ci li nga xamante ni moom lañ doon waxee ne mën naay kale président Ousmane Sonko pour mu am candidat
2029. Am na yéen ñu koy wax, ñenn ñi ne mun ko kale.
Mu ngoog.
En tout cas débat bi daal.
Loolu foofu rek la gars yi doon sukkandiku.
Waaw.
Léegi nag moom fi ne li fi ñu doon sukkandiku, bu fekkoon sax am na tey, maanaam li ko war a mën a dindi feeñ na. Wax ma la ba nga xamante ne président Ousmane Sonko dara lu ko mën a teree nekk candidat 2029 amul. Te aussi président Ousmane Sonko.
Yéen a ngi waajal 2029 moo dab.
Waaw, ñu ngi waajal 2029 comme ni ko nit ñi di waajal rek, mais man 2029 li ma koy waajal dëgg-dëgg mooy résultat.
Résultat.
Waaw, résultat. Mooy dëkk bi ñu soññaat nit ñi ñu liggéey, soññaat population bi ñu wàññi wax ji te jëm ci jëf. Man nu laa koy waajal, mais nekku ne fu ni tey jii Sénégal fu mu toll rek jëm ci politique bu jëmul kenn bu kenn xamut mënta nekk. Bu ñu politiquee ba gagné, dañuy liggéey bañ yegg ci. Bu ñu yeggee ba 2029, lu terrain bi laaj, bu boobaa ñu xam ne lii la terrain bi laaj, ñu appliqué loolu. Mais loo xam ne ñëwagul, ñu bëggati ko wàcc heure bii nii, maanaam ñun diggante boobu ñaati milliards lañ ci mën a perte? Ah, ay mili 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 milliards bu ñu liggéey moom lañ ci mën a am. Résultat bi nga xam ne campagne bi dëgg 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 dëgg, bu gars yi bu leen neexee ñu bañ a campagne, mooy ñu fexe balaa 2029 ñu am résultat yu fort, yu leer nañ. Te ñu ngi ci yoon bi. Sam papa keroog bi ñuy def élection yi, bi ñu ginnaaw suba la, dafa ne ma seen yéen de yéenay gagné. Waaye nag réew mi bu ngeen gagné nag 300 yu njëkk day métti.
Day métti actuellement, mu métti na trop.
Waaw, 300 yu njëkk nag mu ne ma su jàllee, maanaam ku ko fekkee moom Sénégal gu mas a neex noonu doo ko mas a gis. Le sama papa moom ma ko wax bi ñu subal élection yi. Ne ma nag fi ma toog suma si jaare bi lañ ñu wax ma ko.
Mag ñi moom.
Waaw, mag ñi xam dañ yor seen mbiri bopp.
Mbiri bopp, waaw.
Effectivement, nam ko waxee woon nu la demee. Kon donc ñun lii suur nañ ko. Xam nañ ne lii la mën a demee. Te lii moo baax. Waaw, pëccoxo bu fekkoon réew mi dafa neex, nit ñi dañuy rayante. Mais fu nekk nii bu fekkee dafa métti, boo gisee taale bi am jom, mu indiwaale jom ci Dakar, maanaam ci daara ji lañ ko métti loon. Mu xam ne kenn war ko, parce que boo xëyee gaajo, li ngay njëkk bu añ jotee, fan laa mën a jaar pour añ? Sëñ bi moom joxul la añ, lijjantiwul la. Nga ne ah, xaaral ma jël bool, ma dem kër si taxaw ci buntu ba xam. Nekk nga def ko ñaari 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 kër, ñetti kër, nga am loo añee, fekk añee nekk ko sa problème.
Day dem ba sa kanam, yow lu taxaw sa kanam mën ko lijjanti.
Da nga koy lijjanti ji.
Da nga koy lijjanti. Ñaar ñii toog ci bépp réew mi ay doomu daara lañ. Muy président Ousmane Sonko ak président Diomaye. Wax naa la ne Sénégal bi ñu dalee am président ba léegi, amaguñ président bu gën a baax président Diomaye, bu ko gën a jub, bu ko gën a nangoo liggéey, bu ko gën a xam fi mu jëm.
Macha Allah.
Amaguñ ko. Te loolu Yàlla mu ngi ko jaarale ci làmmiñ président Ousmane Sonko. Kon président Ousmane Sonko, li ñu lay wax mooy gàcce ngaalaam.
Imam, dañuy tëjee ak journée des martyrs le 7 décembre passé. Muy ndaje bi nga xamante ne fële ci Grand Théâtre, président Pastef Ousmane Sonko dajale les victimes. Bés boobu nu ngeen noo ko jàngatee ak noo ko dundee 7 décembre boobu?
Waaw, bis boobu bala ma ci dugg rek dana am lu ma leeral tuuti. Mooy parti bi, état bi. Danaa da gis nit ñi di doxee noo xam ne tim bokkul ci honnête. Man ni ma ko jàppee mooy résultat bu amee, ñëpp ko bokk. Waaye ñun léegi-léeg ñun patriotes yi day jël résultat yëpp ñu jox ko président Ousmane Sonko.
Sonko, waaw.
Ne Sonko moo ko def. Xam nga, gis nga tey bu fekkee dañu bëgg ànd président Ousmane Sonko te ñun bu ñu toogee mënuñoo wax dëgg. Mais nekkatu ci ay taalibe. Parce que dëgg lañu àndee moom. Moom santu kenn sax li loolu noonu. Premier ministre, man li ma gisaan bu njëkk bu wàññi amaan ci état yi jàll yi, président bi la ñuy wax ne wàññi na. Yaa ngi dégg? Léegi nag fu ni bu la ñaaw amee, ñu ne président Diomaye la. Moo ko def. Manut moo def nangam nangam. Mais ñaari, est-ce que yéen na maanaam? Man li ma gëm mooy lépp lu baax ci réew mi, président Ousmane Sonko ak président Diomaye la. Lépp loo xamante ni lu bon ci réew mi la, président Diomaye ak président Sonko si ñoom seen ndodd ñoom ñaar laaju. Waaye mënuñoo toog maanaam tey bu baaxee ñu ne président Ousmane Sonko la, bu bonee ñu ne Diomaye la. Manta nekk loolu. Képp koo xamante ni yaa ngi tenir discours boobu noonu, li ngay tenir même boo tëddee sa la da nga xam lii yenu maanaam. Nañu waxante dëgg. Kon ñoom ñaar yal na leen Yàlla jàppale. Beneen bi nga xamante ni balaa ñu tëj rek mooy dinaa gis ñu bëri bëri di ŋàññi Mimi Touré ci Diomaye.
Coalition Diomaye bi.
Waaw, ñu ŋàññi Diomaye ci Mimi Touré. Bu ñu fàtte ne Diomaye indiwu fi Mimi Touré.
Ousmane Sonko.
Président Ousmane Sonko sax dafa ñëw fekk Mimi Touré ñëw. Ñoom ca kaso ba leen jiyee ko, fekk gars yi jëli Mimi Touré ba pare indi ko. Mu ñu ànd ak ñoom di campagne. Yaa ngi dégg? Lépp suñu kanam la. Di yéege ndoor ci gars yi ci oto yi. Moom Yàlla dogal campagne, xaw ma lu mënu, mais campagne mën na ko. Moom Mimi Touré. Léegi ñooñu indi woon Mimi Touré, ñu anañu ñu indi ko, ñu ànd ba gagné. Ànd di gouverner. Bañ am na jamono yoo xam ne ñu dañ daan laajte: waa gars yi, lu tax ba tey falu Mimi? Ndax boobu patriote amul kenn comme ci nekk, lu tax fa falu Mimi boobu léegi? Kon coow li bu mu am rek, ñu ne dañuy jëli ñoo xamante ne tey jii nii te gars yi jëliwuñ leen. Ñi fi nekkoon tey, ñun ñu fi nekkoon, ñun ñu leen jëli indi leen. Biñ leen jëlee, ñi nekk ci ñi fi nekk bari nañ. Est-ce que yaa ngi dégg? Problème bu du ne problème bu amee rek dañuy sukkandiku ci problème boobu rek commencé sànni di xalab di yuuxu. Ñun bi Mimi Touré ñëwee, ñun ñëpp ñoo ko doon tàccu. Yaa ngi dégg? Léegi nag lan moo changé? Pour maanaam yor na coalition Diomaye boobu, nañ ko bàyyi mu doxal coalition Diomaye. Président liggéey, premier ministre liggéey, Pastef kenn ku nekk fa nga dëkk nga dem sensibiliser nit ñi. Yaa ngi dégg? Gën loolu gëm la président Ousmane Sonko. Xeex bi ñu teg ko ci suuf, jàppale président Ousmane Sonko ak président Diomaye ba ci diaspora bi. Ay yuuxu président amul sens, loolu dafay wàññi nit. Boo téyee sa président yuuxu ko sa réew mi nga nekk, moo xam muy États-Unis wala France wala Canada, am na président keneen ku fa ñëw koo xam ne kenn yuuxu ko, war nga seet ci population boobu noonu. Léegi lu xew lu fi jar yuuxu président?
Macha Allah, imam.
Imaam, mu jëm nga ne boo mujj laaj.
Xam naa ne waxtu bi dañ ñu parce que tuuti mu ngi may signalé. Dañ koy yemale fii rek ba beneen incha Allah, ñu bàyyi nga tàggatoo.
Maa koy jërëjëf. Li may doolee tàggatoo rek mooy martyrs yooyu ñu gën leen a bàyyi xel. Man damay wax ne xaalis yi ñuy wax nii ak justice bi yëpp, ñu ngi dund ñoo ko moom. Mais ñi dee, nañ leen bàyyi xel ci wàllu kaamel yi. Kaamel yi ñu leen njëkk a jàngal gaajo, man mii maag Imam Dramé ñoo ko jàng ci résidence Mamoud. Président Ousmane Sonko ne ko dajale leen ngeen defal ma gars yi kaamel anniversaire muy 2022. Keroog yaakaar naa ne su ma juumut benn leader laa fa gis mu ñëw fa gannaaw ñoom Clédor Sène ak kii nu mu tuuti Guy Marius Sagna, mooy Birame, mooy kii mii président Diomaye mii dagg liggéeyam ñëw. Loolu noonu ñu bëri fekkuñ ko, yëwuñ ko. Mais dama gis ne kaamil yooyu noonu dafa mel ni dañ ko dagg.
Amatul.
Amatul.
Depuis 2022 la gëj a am.
Man gisatuma ko. Yaa ngi dégg? Ñu war leen nag di leen bàyyi xel. Même journée kii bi defe naa defal loolu leen kaamil, mais anniversaire bi moom gisatuma ñu koy def. Léegi nag fu nekk nii ñun lii suñu warugar ak ñoo xamante war nañ leen a sarse ci biir primature wala feneen fu mën doon. Ñii yéen ak yor affaire martyr yi. Saa yu année jotee, il faut ñu dayale nit ñi, yëgle bis bi, nit ñi dayee fa jàngaleen lu mat, moo xam bu dee 100 kaamel la. Ndax mbooloo mu tool bu bari, loolu dina tax Mu wàññi, mu def soulager seen digganteeg seen wajur. Waaye xaalis bi ngay jox du fekk ka nga xamante ne tey ma ngi ci armée, du ko jëriñ dara. Ñoom lixlaas bi nga leen defal, bismillahi rahmaani rahim, fi daaw bi nga leen defal, kaamil alquran bi nga leen jàng, yéen la yóbbu, Yàlla jéggal leen. Loolu noonu moo leen di jëriñ. Loolu il faut que tamit ñu bàyyi ko xel. Affaire justice bi nag, man jàpp naa ne li ci war, yaakaar naa ne fu nekk nii réew mi toll na foo xam ne kenn ku nekk bëgg na ndam, bëgg ndam goo xam ne kenn ku ne poste bu ñu la mën a jox danga ci góorgóorlu. Waaye ñu gën a yaatal nag, di féliciter tim kii, bala maa tëj rek ñu baal ma foofu, muy ñoom Làmmiñu Daaru. Maa ngi seetaan suma xarit sànq Cheikh Anne, mu ne dañu ëpp benn këru liggéeyukaay. Tabaarakallaahu, ma sant ci yëpp. Man Làmmiñu Daaru miinu ma ko, miinu ma booy kere, mosuma gisante ñoom. Waaye nag Fatima xamante nañ maa ngi moom, mu yor suma coordonné, maa ngi yor suma coordonné. Man patriote boo xamante ne yor nga dara, damay jàpp ne patriote yëpp nga ko yoral. Kon donc ñu ñaanal leen seen loolu tim, Yàlla defal leen ci barke ba mu gën a yaatu. Donc loolu te am na solo. Lépp loo xamante ne wax nañ ko te muy njuumte, ñu jéggal ñu rek, xam ne Sénégal rek lañ bëgg mu baax. Xam ne réew mi kenn duñu ko defaral, ñoo ko defaral suñu bopp. Lépp loo xam ne wax nañ ko mu yiw te yenu maanaam ñu xam ne maanaam réew mu rafet lañ ci. Waaye lu la nit mën a wax, kaa ñu saaga, kaa ñu indi wut vidéo yoo xamante nit ki saaga nit, nga koy dugal ci ay groupe WhatsApp, di ko partager, toog ci table télé, amoon leen looy wax di saaga diw saaga dafa nanga, diw saaga dafa war nii. Fii kenn rek moo fi nekk yor kàttan, mooy Yàlla suñu borom. Yàlla suñu borom moo créé Sonko, moo créé Jomaay, moo tibb ci doole so ji may Sonko def ci président de la République mu Jomaay. 2029 Jomaay mii mën naa nekk président de la République. Il faut itam loolu ñu bàyyi ko xel. Deuxième mandat, man am naa njort lu rëy na da koy am.
Da koy am.
Waaw, dama ragal sax ne président Ousmane Sonko moo koy jox, parce que ni ma gis ñu àndee nii di liggéey, maanaam bu ñu demee ba 2029, gëm naa ne bootu président Ousmane Sonko na ko jiitaal kii. Même bu fekkee ne yooyu amul, kenn ku ci nekk la nga am, lu mu la jox nga jël, mais amul ku lu amul xeex.
Macha Allah, jërëjëf imam. Ñu ngi tàggatoo di tàggatoo suñu mbokku internet, di leen jaajëfal bu baax a baax, di joxe dig daje ci beneen entretien incha Allah. Imam, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, aussi di remercier tuuti, lekk nañ tuuti ci waxtoom, di ko jégalu bu baax a baax tuuti, moom mi nekk ci réalisation bi, à chaque fois moo ñu ci jàppale bu baax a baax.
Baax a baax a baax.
Ñu koy bëggee di ko jaajëfal bu baax a baax.
Yàlla ko Yàlla jàppale te sàmm ko.
tuuti Merci beaucoup, jërëjëf, à bientôt.
Merci.